Alxames 24 ci weeru sulet atum 2014, mbokk ci safo Télévision Futurs Médias, bismillah ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fës: benn étudiant bu ñu faat ni ki démb ca campus ba nekk ca université bu Ndakaaru. Loole nag gannaaw ab xeex bu metti bu doxoon ci diggam ak moroom étudiant am. Massayer Boy la wuyoo, atam toll woon ci 27. Moom ndaw loolee la ñu seere ci moom mooy ku jullite la woon, te ren ji sax la doon waajal mémoire am. Aliou Sall la ñu tabb maire bu Guédiawaye. Moom nag ña ko woteel toll nañu ci 69 ci conseiller ci 80 ya fa nekk. Ka ca toftalu di Bamba Kane am 6 xob. Kay xamante ne moom moo nekk kon maire sortant ba di Cheikh Sarr, moom moo daal di am 4 xob, jël ñeenteelu place bi. Tey jii le concours général ci wàllu njàng mi, fête de l'excellence, ñu koy amal tey jii ca théâtre Grand Théâtre bu Ndakaaru. Lu toll ci 97 ci ndongo jox nañu leen ay raaya. École ba nga xamante ne nag moom moo jiitu mooy Prytanée militaire bu Saint-Louis, tegu ci Mariama Ba bu Gorée ak lycée Limamoulaye. Ci xibaaru biti réew yi, roplaan bi ñu mandargale AH 517, moom nag réer na menteñ ni ki démb la daal di réer. Ña newoon nag lim nga takku na lool, di 110 ci ay tukkikat ak 6 yoo xamante ne ña nga bokk ca doon dawal roplaan yooyee. Bu ñu sukkandikoo nag ci kër gi nga xamante ne moom moo yor wàllu dem beeg dikk ba ci jaww ja fa fee ca Algérie, roplaan ba ma nga réeree ca jaww ja féeteeg Mali, wetu frontière bu Algérie. Mbokk xarit yi, kon lii mooy ponk yi gën a fës. Bu ngeen taaxirloo tuuti ñu faram-fàcceel leen ko. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Niñ ko waxee ci ponk xibaar yi, benn étudiant la ñu faat démb, ab étudiant bu INSEP fële ca campus bu université. Loolee nag ma nga xew ni ki démb ba ñuy waaj a dog ci waxtu woowee la. Moom étudiant boobee nag di Massayer Diop, nekk na koo xamante ne nag jàpp nañ ni ku jullite la. Loolee la ay ñooñam seere ci moom. Li ko indi nag ab xeex bu metti la bu doxoon ci diggam ak moroomu étudiant am. Lamine Diédhiou Mardien ci leeral.
Fitna baa ngi woy ci université Cheikh Anta Diop de Dakar. Benn étudiant di wuyoo ci tuur Massayer Boy lañ fa faat démb ci heure ndogu. Ku def jëf jooju be ab étudiant la ni moom, kenn gisu ko.
Ñaari étudiant ñoo doon xeex, malheureusement ba kenn faatu ci.
Aux environs de 18h30 la ñu woo, am suñ benn camarade étudiant, suñu frère bu ñuy wax Massayer Boy. Moom mi ngi nekk quatrième année INSEPS, équivalent maîtrise. Moom moo amoon quelques problèmes ak benn étudiant ci buntu resto bi.
Waa ji bu mu ko dóoree, ay copains am ñëw, xam nga, yëkkati ko yóbbu ko service médical. Bu ñu yeggee service médical, c'est le médecin bi nekk service médical moom moo confirmé ne finalement décédé na.
Massayer Boy di bàyyeeku ci Ndar, ab étudiant bu intelligent la te gëm diine.
Nit koo xam ni la, lu mu am bokk na ko nit ñi, bëggul kenn mere ko. Toujours boo koy gis kanam gi mi ngi leer, mi ngi reetaan. Ba pare nekk na tamit koo xam ni kuy jaamu yàlla la, ku gëm diineem la.
Moroomam étudiant yi nag nee nañu justice rek lañu bëgg.
Ki jëf-jëf jooju suñu camarade étudiant la comme moom, mais loolu nekkul suñu loxo, ñun ñoo koy gérer. Ñun li ñu bëgg mooy moom bu mënee wanewu mu ñëw wanewu, su ko mënul tamit ñun ñu ngi koy bàyyi ci loxo autorité yi, ñoom dinañ def seen kéemtalaay kàttan pour leeral affaire yi, parce que ñun li ñu bëgg mooy mu leer, parce que lii day yàq deru étudiants yi.
Massayer mi teel a dem nag nekkoon na nit ku bari kaf ak ay ree ci gis-gis ay xaritam.
Massayer Boy di étudiant boobee ñàkk bakkanam. Gannaaw loolee suñu ndaw dem na ba fa nga xamante ne nii fa la faatoo ngir nag laaj ay ñooñam. La ñu seere ci moom nag rafet na lool, waaye tamit ab njàkkare la ñu gis ak jaaxle bu baax a baax ci seeni moroomu ñooñ. Lan moo xew la ñu wax ci seeni morom ba ñu mën a def ñaawteef bi? Dañ ci ànd ak Salimata Aw Seck, ndax ku nekk ma nga cay commentaire.
Étudiant yépp xëy taxaw ci yéenekaay yi ngir xool lan moo xew. Ba léegi mënaguñoo gëm ni seen naataango bi dañ ko faat fii ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Vraiment lii dañ ko condamné quoi. Ah, affaire université, vraiment affaire bi, bon, c'était calme quoi.
Chambre 268 fii ci pavillon A, lal bi la Massayer Boy daan fanaan. Kii bokkoon ak moom nekk Mu jafe lool ci moom mu génne ay kàddu seede ci xaritam bi.
Li ñu mujj waxante bu muy dem resto fu ñu toogoon fële ci gannaaw, jaar na foofu, mu fekk ñu foofu, maak sama benn xarit ñu toogoon noonu di waxtaan noonu, mu jaar foofu di ñu tooñ.
Lépp mi ngi jóge ci histoire rang ngir dem lekk ci restaurant bi di restaurant central.
Man maa ngi doon dégg ñu naan benn étudiant, benn étudiant, mais mënu ma woon xalaat sax ne moom la. Toog naa di leen déglu plus de 5 minutes laa jékki-jékki dégg Fallou mu ne Sayer, affaire yooyu noonu. Ma laaj ko, ma laaj ko carrément, mu ne ma Sayer bi nekk fii la.
Médecin bi nag, ginnaaw bi jàmmarloo bi amee ba pare, moom moo nemmeeku ni Massayer Boye faatu na, ci ay loxoom la njëkk jaar.
Bi 6h20 di jot la ko ay xaritam indi. Nee nañu dañ doon rang ci restaurant bi pour jël seen ndogu, la jàppanteeg beneen moroomam. Léegi nag kooku bi mu ko dóoree ci la daanu. Léegi bi ñu ko indee là, j'ai constaté le décès malgré les mesures de réanimation.
Massayer Boye nekkoon étudiant wu master ci Institut national supérieur éducation populaire sport, ñu koy woowee INSEPS, tolloon ci 27 at, dem na bàyyi ci néegam bi ay xarit yoo xamante ni ba léegi mënuñoo gëm ni Sayer wan na leen ginnaaw.
Massayer Boye faatu na tey ji nag la ñu jël ab néewam jébbal ko ay mbokkam. Dañuy dem ba fële ca université fekk fa Fatimata Ba, maa ngi lay nuyu.
Fatou Kiné, maa ngi lay fay.
Fatimata Ba, comme ni ma ko waxee rek, ab néewam la ñu doon jébbal tey ji ay mbokkam, ndax lu ñu gis foofu njàkkare kese la xam naa.
Fatou Kiné, wax nga ko, njàkkare kese la, waaye néew ba moom ay mbokkam jotaguñ ko, ndax xam ne ne dinañ def autopsie. Loolee tax nag levée du corps bi nga xamante ne tey lañ ko prévoir oon, gëw ma ndax dina mën a am. Li ci mën a am daal, jàppale ni fii ci morgue bi nekk ci hôpital Le Dantec fees na dell ak i étudiant ak i mbokk yi ki nga xamante ni moom moo di Massayer Boye. Ñu gën ci ràññee ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ak moom promotion. Moom Massayer Boye, ndongo yooyu fees fi dell, ànd nag ak tiis ak njàkkare ginnaaw bi seen camarade boobee génnee àdduna. Papam itam ne delloo na lépp ci loxoy borom bi, jàpp na ni moom moo ko bëggee noonu, doxalee ko noonu, ba tax na moom nangu na dogalu borom bi. Fatou Kiné, xanaa di wax rek ne balaa ñuy ñëw fii ci morgue hôpital Le Dantec, ñu ngi woon ci INSEPS. INSEPS di foofee nga xamante ne Massayer Boye fa la daan jàngee. Foofee itam tekk tekkaaral lañ fa nemmeeku. Jàngalekat yi ñu fa fekk itam ñoom wax dëgg yàlla wax ju rafet ci ki nga xamante ne moo nekkoon Massayer Boye. Jàpp nañ ne étudiant bu baax la, mën a bu sociable, daan taxawu ay xaritam, ay mbokkam, ku yaru itam, ku mënoon jàng, mënoon lool lu muy def, jox ñëpp cër. Jàpp nañ ne xale bu baax la. Ñoom daal jàpp nañ ne li ñu ñàkk rëy na torop ci ñoom. Ci anam yi nga xamante ne nag moom la faatoo, administration bu INSEPS jàpp nañ ne fi mu toll nii ñoom amuñu ci dara lu leen leer lu dul lu ñu liir ci kër yéenekaay yi. Ba tax na daal ñu ngi déglu COUD ak rectorat, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen i kilifa, di xaar rek di xool judiciairement lan la ñu war a, juridiquement lan la war a def ci dossier boobee. Ba tax na daal fi mu toll nii, Fatou Kiné, jàpp leen ne ca morgue ba ca INSEPS ak ca Ndar itam mi nga xamante ne fa la bawoo, ndakare ak tiis daal moom moo fa gën a fës.
Ñi di ko jaajëfal bu baax moom Fatimata Ba. Kon ni mu ko waxee leer na, faaw ñu def ab autopsie laata ñu koy jébbal mbokkam. Moom moomee di Massayer Boye doon jàng ci INSEPS. INSEPS nag nekk ca stade Iba Mar Diop, waaye nag l'école boobu mu ngi bokk ci université bu Ndakaaru. Ci université la ñuy des di wax, waaye nag bi yoon ak tension ba, wàllu crise ba, jafe-jafe yi ci mbirum njàng ma, ba loolee nag tax na ba ki nga xamante ne ni moom moo fa nekk médiateur jàpp ni dañoo war a tëj daara ju kawe jooje ngir taxaw ci jafe-jafe yi. Waaye keneen ka nga xamante ni moom nekkoon na fa médiateur di professeur Bouba Diop, moom la mu gis mooy loolee du dëgg du yoon, bu ñu ko tëj la ñu war a def kay mooy ubbiwaat beneen université fii ci Ndakaaru. Faty Dieng, Modou Diop.
Fitna gi juddu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di law ba mujjee jur nekkin bu metti ci ndongo yi ak jàngalekat yi. Professeur Mamadou Ndiaye ne mbir mi lenn dong la, faaw ñu tëj daara joojee ngir mën a xalaat ëllëgam.
Dara wone nu man lii dina changé. Dafa mel ni nii am na ay bacheliers yu ñëw, fekk nañu fi ay bacheliers duggaguñu, ay bacheliers daaw am na ñu duggagul, ñi ñëw nañu, te man gisuma dara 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 lu changé ci biir kii doxin ci ak doxalin bi. Léegi nag loolu moo ma xaw a jaaxal, te ma xalaat ne Comme xamuñu fu ñuy jëm, nañu taxaw.
Ki fa nekkoon médiateur ca boobile daara moom àndul ci yile kàddu. Professeur Bouba Diop ne dañoo war a tabaxaat beneen université bu mag fii ci Ndakaaru.
Université bi dañ ko war a tëj wala déet? Ma ni boo ko tëjee itam day gën a indi problème, ndax xale yi am na ñu am baccalauréat, xale yi am na ñu def seen brevet. Kër gi moom nit ñi dañ fi ñëw, yaatal nañu mbir mi. Am na université yu am Ziguinchor, am na Thiès, am na université yu am Ndar, waaye mbir yi ni muy doxee dafa xaw yéex.
Ñoom ñaar ñi yépp fekke histoire université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru wala bokk lu am solo ci boobile histoire, ñoom jàpp nañ ne fitna jooje li mu mën a jur bëri na.
Xaalis bu bare yàqu na ci. Man mii di wax ak yow, 2006 bi ma nekkee médiateur, gouvernement bi fay na 200 millions de francs CFA.
Bu ñu doon wax université temple du savoir, nga xam ne suñu dëkk réew yi nekk ci wetu Sénégal yëpp dañu doon ñee pour bëgg a ñëw fii.
Nekkoon bërëbu jàmm, nekkoon it daara ju ñuy sàkkoo xam-xam, université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru at yu mujj yi ñu génn dafa nekk bërëbu jàmmaarloo. Jàngalekat yi tàllal loxo njiit yi ndax université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mel na mu meloon.
Faty Dieng ca daara ju kawe jooje ca faculté de droit foofe nag étudiants yi ba nëgë ni ña ngay banque seen yoxo ca njàng ma, daal nañuy dekkalati ab grève. Loole nag ci 4 fan lay doon. La ñu bëgg nag mooy wàllu inscription yi ñu yóbbu ko ba ci digg weeru août bi. Loolu mooy li nga xamante ni moom la ñuy ñaxtu boobu ba tey. Ñu daal di addu ci leneen niñ ko waxee woon ci ponku xibaar yi, lu toll ci 97 ci ay ndongo yu classe bu terminale ak classe terminale ak seconde. Kon ñoom ñooñu nag la ñu leen doon jox ay raaya di classe première sax, ñu ngi jéggul, ak classe terminale, ñooñee la ñu doon jox ay raaya. Ña ci jiitu nag di école Prytanée militaire, teg ci école Mariama Ba bu Gorée, toftal ci école lycée Limamoulaye bu Guédiawaye. Loolee nag ci concours général bi nga xamante ni ñi ngi ko doon amal tey ji, ni ñu koy baaxoo di def saa su ne, di féete ak di delloo njukkal ndongo yi nga xamante ni gën nañu leen a ràññee ci seenum njàng. Daan ci dellusiwaat ci suñu jotaayu xibaar yi. Talla Sylla tàbb nañu ko maire bu Thiès. Loole nag gannaaw élection bi nga xamante ne ni tey jii la ñu ko amal. Moom Talla Sylla am na 60 xob ak 6, ko topp ca moom nag di Ousmane Dieng, moom am na 60 xob. Dañuy daal di des nag di wax ba tey ci faluk maire yi. Dañuy dem ba Géejawaay. Géejawaay foofe nag Aliou Sall moom lañ mujj tabb kon maire bu Géejawaay. Ña ko fa woteel nag lim ba takku lool. Dañuy dem ba Géejawaay fekk fa Fatou Bintou Konté. Fatou Bintou, maa ngi lay nuyu.
Ki ne dem.
Waa Fatou Bintou, kon ni ma ko waxee rek, loolee leer na ca Géejawaay, kon mujj nañu ko tabb maire moom Aliou Sall.
Waaw, waa Guédiawaye mujj nañoo fal ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall maire de Guédiawaye. Tey ci suba nag 80 conseillers nekkoon ca mairie ba waroon a tabb ki nga xam ne mooy maire. 69 yi ñoo ko votel, 4 yi votel ki nga xam ne moom mooy Cheikh Sarr sortant, yeneen 6 ci def votel ki nga xam ne moom mooy Bamba Ka te nekkoon beneen candidat boo xam ne dafa doon bëgg nekk maire Guédiawaye. Moom nag Aliou Sall bañ ko tabbee maire ba pare jaajëfal na ki nga xam ne moom mooy njiitu réewu Sénégal di Macky Sall, teg ci tamit jaajëfal askan Guédiawaye bi nga xam ne ñoo ko def confiance ba tabb ko maire. Wante nag bi nga xam ne ñoom moom mooy ki nga xam ne mooy Cheikh Sarr ak Bamba Kane bi nga xam ne moo nekkoon ay naataangoom, ñoom xam ne nañu ne jamono ji ñu ngi bàyyi waa Guédiawaye ñu teg seen bët ci li nga xam ne moom mooy vote bi ñu votel Aliou Sall, ndax jàpp nañu ne ku dëkku ca gox ba warul woon mun a votel. Wante nag comme waa Guédiawaye ñoo dem ba votel ko, nañu jël responsabilité ñoom la ca am ba am di ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall. Lépp luñ fi diggee woon ci Guédiawaye ñoom danañ ca teg seen bët, xool ndëgam dana ko defam déet. Fas yéene nañoo nag jàmmaarloog moom. Combat bi nee nañu jeexagul ba tey, tey sax la njëkk, tey sax la gën a door fi mu toll nii.
Fat Bintou, kon mën nañu wax ne liggéey bu am solo mi ngi koy xaar foofee ca Géejawaay.
Solo ñu ngi ko fay xaar, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Guédiawaye ñu ngi taxaw nag teg seen bët ni lépp lu mu fi jóge woon ci Guédiawaye na ko def ci 5 at yi, ndax duñ ko bàyyi benn yoon fu muy yàqee nakam. Ndax bu ñu xoolee ba ci biir ñoom daal élection bi élection boo xam ne taxu leen a neex dara dara waa askan bi nekk ci Guédiawaye. Moo tax daal ñoom ne ñu ngi jël seen bët teg ci élection, teg ko ci Aliou Sall ngir lépp lu fi jóge woon rek mu def ko.
Xam dana ko matale am déet. Ñu di ko jaajëfal bu baax moom Fat Bintou Konté. Kon ni nga ko waxee leer na, Aliou Sall moom lañ mujj tàbb maire bu Guédiawaye ci 80 conseiller, 69 ñoo ko sànnil xob. Ci loolee la ñuy des di wax.
Ba tey ak maire yu bees yi soxal maire Pikine Est ak Yeumbeul Nord, ñoom nag xam nañu liggéey bu leen di xaar, waaye tamit xam nañu fa ñuy teg seen tànk la ñu wax, ndax bokk na ci wàllu mbënn mi, waaye tamit ñàkk xëyub ndaw ña. Loolee nag jàpp nañ cee taxaw bu baax a baax, waaye tamit dugal askan wi ci lépp loo xamante ne soxal na wàllu yokkute ji seen programme. Dañ ciy ànd ak Pape Fara Ñing.
Commune d'arrondissement bu Yëmbal Nord ak Pikine Est am nañ ay maire yu bees, ñaari gox yoo xam ne nag ñoo bokk ay jafe-jafe, mënd ak ñàkkum xëy ci ndaw yi nekk lu leen yitteel.
Wàllu ndaw ñi, ndaxte nag ndaw lañ tamit, wàllu njàng mi ak boo nee njàng ne formation, parce que ndaw tey boo ko bëggee utal liggéey, da nga koy tàggat, da nga koy utal ci lu mu, da nga koy utal métier.
Wax ne nag priorité yi ndaw ñi la, ndaw ñi la, parce que ci ñoom laa bokk, te jàpp naa ne dañoo sanctionné positivement suñu liste, accompagné ci conseil municipal ba ñu doon maire. C'est parce que man ambassadeur ndaw ñi laa d'abord. Donc maa ngi ko doon wax tout à l'heure ci nasaraan, mooy accompagner ndaw ñi en termes de formation.
Mbirum marché syndicat bu Pikine nekk li ko soxal lool moom maire bu yees bii.
Où il y a un réel problème d'insalubrité et surtout une désorganisation totale. Et je pense que la solution, ce n'est même pas le déplacement du marché, mais c'est surtout un problème de restructuration. Qui doivent occuper l'intérieur du marché sont à l'extérieur et occupent la voie publique et la chaussée.
Maire Yëmbal Nord ba woon di dànkaafu nag ki nga xam ne moom moo ko wuutu mu bañ a teg tànkam ci yenn bërëb.
Fekkente ne bëgg na liggéey Yëmbal, en tout cas woon naa ko yoon wi mar a mën a tax mu liggéey Yëmbal, parce que relevé naa fekk naa Yëmbal fa mu nekk, te am naa feneen fu gën a kawe foofu fi ma ko teg. Donc su ma ko tegee foofu, la ma koy conseiller mooy mu bañ a déglu kenn, xam ni dañ koy fal. Bésu tey jii bi ñu koy topp di ko tëggal, di ko feccal, di ko woyal, beneen bés a ngi ñëw, yaa ngi dégg, danañ ko yuuxu mbaa ñu def ko neneen.
Di jamonoy bànneex ak mbégte ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak maire yu yees yi, waaye ñoom fi ñu toll xam nañ yenn wi ni mu diisee lool ci seen kaw bopp, moo waral ñu ngi tàllal loxo képp ku nekk ca gox ba ba ñu mën a jëmale seen mairie boobu ci kanam.
Gannaaw Pikine Est ak Yeumbeul Nord, Biscuiterie ñoom it tabb nañu seen maire muy Doudou Issa Niass, moom la ñu tabbati. Ña ko woteel nag 45 la ci conseiller ci 58 ya fa nekk. Wote ba nag amal nañ ko ci jàmm ak salaam, tofnal nañu ca moom ñetti adjoint au maire. Aminata Mbaare Sow, Youssou Baro.
Ñetti candidat ñoom ñëpp nag fare ci coalition Taxawu Dakar ñoo doon xëccante ngir doon maire ca Biscuiterie. Ginnaaw bi ñu voté ba pare, kii di Doudou Issa Niass moo daal di jël ndam li. Moom nag am na 45 voix ci 58 conseillers yi fa nekkoon.
En vertu des pouvoirs qui me sont conférés de par
Ci kaw ndombal tànk yi ma yoon jagleel, may fësal falu teg bureau municipal bu bees bu commune bu Biscuiterie ginnaaw élection municipale yi ñu weesu.
De la commune de Biscuiterie issue des élections municipales du 29 juin 2014.
Doudou Issa Niass nekkoon maire daal di toogaat ca mairie ba, nee na fi mu toll nii dafa bëgg a eggali rek chantier yi nga xam ni tàmbali na ko ba pare.
Yàmmu yaram, wér gi yaramu nit ñi daf ñu soxal, te ba ñu commencé 1996 ba léegi ñu ngi koy jéem, waaye amuñu terrain. Léegi nag Yàlla tegtal nañu foo xam ne buñ fa demee dinañ fa mën a am terrain ba mën a édifier le centre de santé.
Élection ñetti adjoint yu tegu ci maire bi nag moom ab consensus lañ ko defee. Installation bureau municipal bu mairie bu Biscuiterie nag mooy jeexal installation mairie yi ci arrondissement bu Grand Dakar.
Mbootaay gi duppee seen bopp Jamaatul Abadu Ibadu Rahman, ñoom nag wane nañu seen bopp, wax li nga xamante ni moom mooy seenub liggéey, muy suqali wàllu koom, dimbali askan wi ci wàllu wér-gi-yaram. Loole nag mooy tànk wu ñu taxawee. Ndaje mi ñu doon amal nag doon nañ ko fésal bu baax a baax seen liggéey boobee, waaye àddu nañu ci leneen. Ki yore seen communication daal dinay wax ci bataaxal bi nga xamante ne ni mbootaay gi ëmb imaam yi ci Sénégal jébbaloon nañ ko ndaw li toogal Israël fii, Atu Abdoulaye Sakho, moom moo yëkkati yooyee kàddu. Macky Tall Mardian.
Décret bi nga xam ni moo ni dafa am suñu ay naatangoo, ay jàngalekat yu bind président de la République.
Kon ñuy jéggalu, mu mel ni nag kon loole sotteegul. Ñuy wax ci leneen. Lii nag dafa taxaw temm ngir suqali ak it taxaw ci bépp àq ak yelleefu xale yi. Loole nag tax na ba ñu loon amaloon ab tàggat jagleel ko taskatu xibaar yi. Njëriñ ji dénk wàllu yoon moom moo def lu ni mel. Loole nag ngir àq ak yelleefu doomu aadama yi, taskatu xibaar yi ñu gën a xam nu ñu koy bindee ci seen yéenekaay. Lamine Diédhiou, Modou Diop.
Ministre mi yor wàllu yoon ci Sénégal moo woote tey ab atelier de formation taskatu xabaar yi ci droit des enfants. Directeur commission des droits de l'homme bi dellu si na ci lu waral formation bi.
Taskati xibaar yi dañu am benn rôle bu am solo ci biir société bi. Ni ñuy traité information bi nga xam ne moo concerne xale bokkul ak ni ñuy traité information bi nga xam ne moo concerné mag. Ñu continuer ñaaxaat mag ñi ne leen àq ak yelleefi doomi aadama ci tout tànk yi nekk na loo xam ne sooxe na ci suñu réew.
Ci boobu formation bi leen ministère bi wax na ni taalibe yi ñu ngi ci tali bi ba léegi malgré effort gouvernement bi.
Mbiru saraxu Sénégal dafa nekk nag mbir moo xam ne dafa bëri ay banqaas yu mu laal. Benn banqaas rek mënu koo dox, te ñëpp xam nañ ci société bu nekk média importance bu mu am ci loolu. Di compter aussi ci waa organisation société civile bi.
Waaye bi professeur bu université bu Ndakaaru jàpp na ni état bi amatul kàttan ci bi problème, moo tax mu ngi ñaan taskatu xabaar yi ñu jàpp ci.
Li ñuy def nii di dajale ay journaliste di wecco ak ñoom xam-xam lu baax la. Fépp foo dem dañuy wax xale dañ ci war a bàyyi xel ci moom, toppatoo ko, ndax moom mooy avenir société. État nag dafa faible trop, voilà, dafa laaj autorité ñi nekk ci kanam, amul li ñuy ragal. Voilà, société moo leen may pouvoir yooyu, moo leen may ay moyens yooyu, nañ ko appliquer. Lan lañ ciy ragal?
Mbir mi daal fu mu toll mooy ñépp ñoo ci war a jàpp ngir ñu delloo yileef ñu tuut tànk yi.
Leneen la ñu war a jàpp wax ci itam jëm na ca fitna ga xew ca diggante Israël ak Palestine. Loolee tax na nag ba mbootaay gi nekk fii ci Sénégal di yëngu ci àq ak yelleef doomu aadama amaloon ab ndaje di ñaawlu la nga xamante ne moom moo xew ci réew mu Palestine, ndax dañu jàpp ni àq ak yelleef doomu aadama kenn joxu ko fa gëdd. Waaye tamit ñaari réew yi dañu war a def seen kéemtalaay kàttan ba li nga xamante ne ni wàllu xaatim la ñu sàmm ko bu baax a baax. Arouna Niang.
Kuréel guy sàmm àq ak yelleefu doomu aadama bii di RADDHO àdduna ci xew-xew yu am fële ca Gaza, di naqarlu bépp naxasal bi ñuy naxasal àq ak yelleefu doomu aadama, waaye faraluñu Palestine, faraluñu Israël, di kaddu kii di Aboubacry Mbodj.
Suñu taxawaay ci taxawaay mbirum ak ak yelleefu doomu aadama, fareluñu gouvernement Israël, fareluñu gouvernement Palestine. Ñun li ñu joué comme rôle mooy rôle d'arbitre, te rôle d'arbitre bi ñuy joué, gis nañu ni que bu dee Israël ni ñuy riposter ci ñi nga xam ne ñi bokk ci Palestine ñooy Hamas, moo ëpp doole li nga xam ne Hamas yore na ko.
Ngir jàmm mën a am foofee, mu gis ne ñaar ñooñe dañoo war a siif charte yu lal àq ak yelleefu doomu aadama te ñu dëkk ci di ko jalgati ci cong yu Israël di amal.
Israël comme Palestine, benn ci dëkk yooyu jotul ratifié li ñuy wax ay charte de Genève, maanaam ay convention, quatre convention yi nga xam ne Genève la ñu leen adopté. Convention yooyu dañuy wax ne ni même ci mbirum guerre dañu war a respecter ak yelleefu doomu aadama, waruñu toroxal nit, waruñu aussi rey ñi nga xam ne ñii ay militaires blessés lañu, waruñu aussi par exemple rey ñi nga xam ne ñii dañuy feebar, dañu war a aussi protéger li ñuy wax ne ay civils yi.
Ci ndaje moomee, ki toogal réewum Iran fii ci Sénégal fësal na fa àndam ak jàppale bu muy jàppale doomu Palestine yi.
Leneen ci wàllu xibaar yi, 1914 2014 toll na 100 at ci tey première guerre ba di guerre bu njëkk ba. Li ñu seetlu mooy communauté internationale jox naa dese naa jox gëdd ci fàttaliku gi, waaye fii ci Sénégal nag ñu ngi koy fàttaliku bu baax a baax. Boo demee ci musée des forces armées, am na ay exposition yu ñu fay faral di amal, di ay ndong yu ñuy faral di dalal. Waaye nag lii di musée des forces armées, ñoom fas yéene wu ñu yem foofee, ndax daañu amal ab colloque bu am solo ngir fàttaliku 27 000 tirailleurs yi demoon ca guerre boobee. Chérif Dia ci leeral.
Di kuddu di cin, lii xeetu jumtukaay la yoo xamante ni ñi ko moomoon mooy tirailleurs sénégalais yi nekkoon ca guerre mondiale bu njëkk ba. Ci mannequin yi nag ñu indi fii ci musée des forces armées, kenn ki mi ngi méngoo ak wayjuru góoru Abdoulaye Wade. Ren nag tolloo ak 100 at ginnaaw première guerre mondiale.
Depuis début na ba léegi, école yu bëri dañuy ñëw, ñu leen di won exactement lan moo xewoon, lan nan lañ demee, nañ leen doon recruter, nan loolu yëpp, wan leen ay tranchées ni ñu nekkoon yooyu.
Yooyu dafa ay fait la yoo xam ne xale yi war nañ leen koy woon pour xam lan moo doon d'abord Première Guerre mondiale.
Tànneefu tirailleurs yi te Blaise Diagne doon ko def, li ko gënoon a yombal mooy li ci kilifa diine yi dugaloon seen loxo.
Alaaji Malick daf ko ne munul yóbbu doomu jàmbur, mun na joxe doomam moom. Alors mu bàyyi taawam Ahmed mu dem, mais Ahmed Salonique la gaañoo ci Grèce. Cheikh Saad Bouh bu Mauritanie aussi bokk na ci ñi jàppale Blaise Diagne. Ahmadou Bamba moom aussi dafa ne woon day bàyyi taawam bi dem, Serigne Moustapha, mais kenn ci taalibeem yi ku ñuy wax Cheikh Ibra Fall dal ne loolu du fi am, moom doomam mooy dem.
Communauté internationale war a gën a jëmmal jëf ju rafet jëf ak tirailleurs yi jëfoon.
Mënut a fay bakkan, loo mën a def aussi mooy fàttaliku nit ki, yëg ko, xam ne au moins li mu def lu am solo la.
L'armée bi fas nañu yéen a amal benn colloque ngir rek delloo ndukkal 27,000 tirailleurs sénégalais yi nga xamante ni bokkoon nañ ci guerre ba.
Ñu di ko jaajëfal bu baax Chérif Dia. Ci xibaaru biti réew yi la ñuy tàbbi. Roplaan bi ñu mandargale AH 517 bu Algérie ba ñu doon wax ni dafa réer montagne, ay xibaar juddu na, xibaar yu bees nag bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Reuters, roplaan boobee ma nga daanu ca bëj gànnaaru Mali. Lu toll ci 250 ci doomi France kon ñoom ña nga woon ca roplaan boobee nga xamante ne nag kon niñ ko waxee rek ma nga réeroon ni ki démb ca jaww ja nga xamante ne moom moo fare ca Mali. La ñu wax nag mooy roplaan ba ma nga jugee ca Ouagadougou waroon a dem ca pays réewum Algérie, waaye gannaaw bi nag la ñu daal di ñàkk contact ak avion boobee nga xamante ni ci 4 waxtu dong la waroon def durée boobee. Leneen ci wàllu xibaar yi, daañu dem ba fële ca Brazzaville, wax nag ci forum bi nga xamante ni amaloon nañ ko fa ngir nag jàmm mën a dellu fële ca Centrafrique. Forum boobee mujjoon nañu ci ab accord cessez-le-feu, maanaam ñaari way fipp yi nga xamante ni ñoom ñoo doon xeex di ay kuréel, ñoom nangu nañu wéer seeni ngànnaay. Loolee nag gannaaw waxtaan wu gudd wu am solo woo xamante ni ñu ngi ko amaloon fa fee ca Brazzaville nekk ca Congo. Accord bi nag ñoo ko xaatim bokk na ci ñaari pàcc yooyu nga xamante ne que jiite benn ba di waa Seleka, ñu ca ëpp nag di ay jullit, waaye tamit waa milice anti balaka ñoom amoon nañu leen fa teewal, ñoom it ñu ca ëpp di ay chrétien, ànd nañu xaatim lu ñu mel ak ay kilifa diine ak ki nga xamante ni moom mooy njiitu réewum Congo di Denis Sassou Nguesso. Léegi ñu jàll ci xibaar tàggat yaram yi. Wàllu karaté la ñu koy dooree ak championnat d'Afrique bu karaté 2014, ñetti ay bis dong moo ci des. Ñi ngi tàmbali nag préparation bi bu baax a baax. Équipe nationale bu Sénégal moom mi ngi waajal bu baax a baax lu jëm ci wàllu championnat yooyee ñañu ci doon xaar. Ñoom it tamit war nañu teew, ay tamit am na ñoo xamante ne teew nañu ba noppi. Am nañu nag yaakaar ci championnat boobee ñu dëkkmal. Cheikh Tidiane Diawo, Cheikh Sadibou Diarra.
Équipe nationale bu Sénégal di amal regroupement jamono ji ngir waajal championnat d'Afrique yu karaté yi. Regroupement boo xam ne nag biñ ko tàmbalee ba léegi yàgg na, te tamit condition yi am na solo.
Presque depuis 2 mois booba léegi xale yi ñu ngi kii ba taxaw nañ physiquement, mentalement aussi baax nañ. Xale fi nekk nii, on dirait que dañoo yàkkamti sax compétition bi ñëw. Alimentation beeg hébergement beeg li ñu war a joxe yëpp, loolu yëpp daal vraiment nekk na baax na trop daal par rapport ak année yi passée. Vraiment xale yi nii liggéey, conditions yi baax na trop quoi.
Fi ñu nekk nag, lu toll ci 30 combattant ñi ngi ci équipe nationale bi, dañu leen présélectionné. Équipe nationale bi war a dalal tamit ay expatriés, maanaam yeneen karatéka yoo xam ni ña nga ca bitim réew.
Ku mel ni Maguette Seck ñu ngi koy xaar, ku mel ni Abdoulaye Cissé aussi mi ngi France, dem na ba final Coupe de France, kooku ñu ngi koy xaar. Ku mel ni El Hadj Guèye Ndour mi ngi États-Unis, moo gagné Open New York. Ñun ñëpp ñu ngi lay xaar, te kenn ku ci nekk mi nga jot, kenn ku ci nekk mi yaakaar naa ne ñoom ñu ngi liggéey sax plus que ñun, parce que ñoom bëgg nañu kenn ku ci nekk yaa nga xalaat pour participer. Ñun parce que chaque année ñoom équipe bees fi nekk ni, équipe yi nekk fii ñaari xale dong ñoo def champion d'Afrique senior, ñi si ñëpp c'est des juniors, c'est des espoirs. Mais tout ça ñu ngi yaakaar am nañ ko te bëgg nañ ko, yaakaar ni vraiment am ay médailles d'or yu bëri bu soobee la.
Karatéka yi nag ñoom jàpp nañu confiance.
Ñu ngi concentré wu ci li nga xam ne mooy suñu compétition. Compétition bi moom mooy Sénégal lay organiser, te Sénégal bu ko organiser dañoo war a def le maximum, jéem a jël médailles yi nga xam ne le maximum de médailles possible ñu bàyyi ko fii ci Sénégal bi. Loolu nag mi ngi des ci coach yi ak ñun suñu volonté bopp, te ñun ñu ngi def li ñu war, coach yi tamit ñu ngi def li leen war.
Ren Def nañ le maximum de compétition, donc instant bii ne yaakaar nañ ñoo ngi si biir quoi. Donc ñoom lu ñu indi rek nañ fi fekk lu ko ëpp.
Championnat d'Afrique yooyu nag dinañu ko amal fii ci Ndakaaru ci 15 ci weeru août bi. Sunu karatéka yi nag di waajal seen bopp ngir rek am taxawaay bu rafet ci compétition bi.
Gannaaw karaté, basketball, ñu doon tudd ci wàllu fraude te seen at tolluwul ci 18, ñooñe nag comité bi yore wàllu basket bi jël na dogal ci ne duñu bokk ci championnat d'Afrique yi ñu dëkkmal. Dogal boobee nag dafay wane ni waaye tamit dëggal li ñuy wax ni fédération yi am nañu ay jafe-jafe bu baax ngir amal ab politique bu am solo ci wàllu petite catégorie. Leeral yeeg Abdoul Aziz Kane.
Jàngoro bi ñeel wàllu fraude U18 jigéen ak góor ñi bàyyeegul basketball sénégalais bi. Li koy firndeel mooy ndogal bi CNBS jël bañ a boole U18 góor ñi ci afrobasket bi am ca Madagascar 1 ba 10 fan ci weeru août, ak tamit téye participation jigéen ñi te Coupe d'Afrique bi am ca Mali. Ngir leeral li ni mel nag, CNBS mu ngi xamal ne logiciel bi FIBA yor di contrôler atu joueur yi moo ko waral. Ab mbir bu gën a fësal jafe-jafe yu tàggat yaram Sénégal am, waaye ci mbir mi CNBS daa préféré bañ a jël risque bu mën a tilimal ay loxoom, jéem a gëmloo tamit waa FIBA ci seen bonne foi ak ñaari trophée yi ñu nar a delloo. Problème fraude yi nag naroon na yóbbaale équipe nationale A bu góor ñi, waaye Sénégal daa mujjee fay amende 305 millions ngir mën a may Lions yi ñu dem ca Espagne jouer fa Coupe du monde bi. Waaye li leer ba leer mooy ndogal bi CNBS jël téye participation équipe nationale junior yi ci Coupe d'Afrique bi mu ngi wane ne problème fraude yi noppeegul ngir bàyyi basketball sénégalais bi.
Abdoul Aziz Kane, jaajëf. Ñu ànd yër li yéeni kaay xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Nit ñi séntu weeru koor, Karim di séntu weeru kasom. Doomi lay wadd ci 31 ci weer wi ñu nekk, maanaam alxamis tey ci bu dellusee ca la ko wàkku répression enrichissement illicite di atte. Bàyyi ba di Abdoulaye Wade ci Observateur moo ki kàddoom. Yéenekaay bi nañu bàyyi ba di Abdoulaye Wade jógee na ca Versailles, mi ngi Ndakaaru. Am na nit yu ko seeti woon ngir di ko wane seen ak njàppandal jëm ci Karim Wade. Abdoulaye Wade ak la mu wax ña ko seeti woon moo di Yàlla rek mooy attekat bu mag bi, moo xam dëgg te kenn mënta mucc ci ay daanam keroog bi su penc. Bàyyi leen ñuy wéy di taqal derub Karim Wade bi ne lu dul jeex amul, te it àdduna bi yëpp xam nañu ne yëf yi ca njëlbeen ga ba fa mu yegg si lépp politique moo ko lal. Abdoulaye Wade ne gaay yi bu dee Karim Wade moo ne woon ministre asamaan ak suuf, ñu koy tuumal wër nañu asamaan ak suuf ngir seet lu ñu ko mën a tuumale, waaye dara lu am fayda loo xam ne mën nañu ko toppee Karim Wade gisuñu ko. Karim Wade ca kanamu ku répression enrichissement illicite 31 ci weeru sulet. Observateur nañu ko yóbbu séentu si njëli Wade ci Ndakaaru ne fas na yéene ñëw jàppale si càmmiñ la, te bu yegsee dina fi fekk ndaw yu Parti démocratique sénégalais, ndax ñoom it nee nañu 31 ci weeru sulet gi ñu war a atte Karim Wade fas nañu yéene dem jàppale ji kii di Karim Wade. Keneen ku war a teew ca atte ba ndax daa bokk ca ñu ñuy atte te bu ñu sàgganul du ko teewee ndax yaram wu sutante di Bibo Bourgi, avocat bi di maître Khassimou Touré leeralal na wàllu Observateur Bibo Bourgi bu teewul ci atte ba la ca mën a am. Li am ci réew mi ba ñu koy waxtaane fu nekk di téeréb colonel Abdoulaye Assis Ndaw ba léegi yéene kaay ña nga ca Direct Info nañu sandarma yi ñu ci bëri ñoo ngay jàppale calk mu di colonel Abdoulaye Assis Ndaw. Li ñu bëgg ñoom sandarma yi moo di colonel Jegaan Ngom ma jiite woon centre technique bu gendarmerie, colonel Doudou Sall ak colonel Assane Konaté bu centre administratif gendarmerie ñu déglu leen. Enquête dina kay nañu général Abdoulaye Fall mi waral coow li, général Abdoulaye Fall mi ñu tudd ci livre bi te mu doon ambassadeur ba léegi ndax dafay tekki ndombal tànkam. Quotidien mel na ku naan ko Macky Sall ko fa dul xaar muy tekki ndombal tànkam, ne moom général Abdoulaye Fall njiitu réew mi Macky Sall woolu na ko, nee na ko lépp lu mu jàppoon ca Lisbonne na ko bàyyi te ñibbisi ba ñu réglé jur jàng gi ñu koy toppee. Ñu toppi ko moom njiitu réew mi Macky Sall ci la Sénégal. Journal bi ñu ci xëtamu njëkk Macky Sall noppi na ngir tegi daan ñi nga xam ne li mu santaane dañu ko def, ne Macky Sall li mu bëgg moo di coow li jeex ci anam ya ñuy fale maire yi ak président conseil départemental yi. La mu ca santaane nañu ko defee noone ni bicco beeg mbaaloo beeg yaa ma nekk maanele gi ci am Macky Sall bëggatu koo dégg. Loolee moo am ca jàmm gën, moo am ca Sicap Mbao, moo am ca Fissel, te bu ñu sàgganul fa Macky Sall di mujje ak ñoom moo di ci délégation spéciale. Maodo Malick Mbaye njiital ANAMO, njiital mouvement Gëm sa bopp nañu ci biir Observateur élection locale yeeg li xew ca Géejawaay ak ca Ndar teggi nay tuuma, weddi na li ñuy wax naan waa fayee nag wàccal leen dañoo bëgg akimoo réew mi. Réew mi ab gouvernement ministre ya ca nekk la Walf Fadjri xëy xoole nañ leen di tabbe, ndekete amul kenn ci ñoom koo xam ne Mohamed Boun Dionne moo la consultel boppam, ñoom ñëpp dañ leen a tabb tegal ko, dafa ñëw fekk leen fi te Macky Sall ma leen tabb. Walf Fadjri nañu ñu ca bari dañ koo sant mu tabb leen. Ma tebbi Walf Fadjri tëb wàllu politique te dali ci populaire ubbi.
Journal bi li ñu ne moom la Macodou Diouf ma jiite woon ISRA def ca kër ga atum 2013, bu dee dëgg la, Macodou Diouf yàq na kër ga. Pop nañu rapport bu bon la ñu ko defal, ndax nee nañu ba muy nekk ca kër ga 9 million la doon jël ngir téléphone am, 8 million ak genn wàll ngir carburant, 20 million yu manqué ñaar mu koy tukkee, 200 million ak 80 mu ne da ciy recruter ay nit, te ca nit ñooñee benn chercheur kese la ci recruter. Jëy ya ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Massayer Boy deena. Xibaar baa ngi ci Observateur ak ci Le Quotidien. Yéene kaay bi nañu Massayer Boy ab étudiant la bu doon jàppanteek beneen moroomu étudiant am ca buntu pension bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ca jamonoy ndog, waaye fa la jaar faatu. Observateur nañu naataangoom étudiant ba mu doon jàppanteel moo ko dóor ñaari kurpañ, waaja jaare fa faatu. Ki faatu di Massayer Boy ci xët u njëkk Enquête dina kay. Journal bi nañu étudiant bi ko faat kenn gisu ko, ndax noonee la jaare daw. Ma daw dem ci lambu ji ak way sport mi ñu xëy xamal ne ñooñu Bombardier yi tontu nañu Yaxya Jóob Yékini ak li mu ne woon démb ngir sauver lambu ji, noppi na ngir daje ak Bombardier. Gars yi Bombardier yi li ñu wax wax jàngi ci waay sport, nee nañu lépp ba mu des Yaxya Jóob Yékini. Ci sunu lamp, Pape Dia mi magi Bombardier nañu fa pare nañu ci Yaxya Jóob Yékini. Ci laas moom Pape Dia nañu fa Yékini na xooli feneen. Moussa Ndiaye bu ñoom Triple S doomi Double Less ci di Balla Gaye 2 nañu ci sunu lamp Yékini waxam jooje Bombardier taxu ko jóg, Balla Gaye 2 la soxla, libération la soxla. Capitaine espagnol bu dee ci hôtel Faidherbe, yéenekaay bi nañu capitaine espagnol boobee bato la doon dawal ba yegg si Ndakaaru, gaare bato ba dem loger ci hôtel Faidherbe, waaye ci néegam la ñu ko fekk mu faatu. La tax nag ni mu faatoo bari coow li ca am moo di waa police nee nañu ay waxtu laata muy faatu ca sàmburam ba nekk ca hôtel Faidherbe, moom capitaine espagnol boobee moo di am na seen nas ndaw su ñëwoon seet si ko, ba mu génnee moom ndaw si ab diir la ñu ca teg, gars yi dugg fekk espagnol ba dee.
Ñu di ko jaajëfal Mamadou Mohamed Ndiaye ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi ñëwaat waxtu marax yeeg xibaaru 20h yi. Jaa ngeen jëf ci ànd bi.